20 ans d'existence. Assane Ndiaye et son label Bawol Production. Le 27 juillet à l'Arène nationale. Mbokk yi, déglul sargal Abdoul Aziz Ndiaye. Assane Ndiaye ni 20 ans la ànd ak Abdou Aziz Ndiaye te dara ñaawul. Moo tax combat bi dox ci diggante Moussa Ndoye ak Mbaye Guy gi moom laa koy jagleel. Juróomi grand combat la. Beneen bi war a dox ci diggante Cheikh Super Jamono ak armée bu ngéwél. 19e édition drapeau Aïda Mbodj. Kookoy jigéen ju mën góor, la lionne de Bawol. Li gën a rëy ci bés boobu, Aïda Mbodj moom lañ koy sargale. Ci bés boobu la ñuy sargal, mbokk yi, Badara Gadiaga, le bienfaiteur de Grand Dakar, original boy town. Kéba Kanté mi bëgg lamb, bëgg lamb jëm ca kanam, Assane Ndiaye da ko fay sargal. Maa béy borom Bambey, saltige bu mag bi, Assane Ndiaye da koy sargal ci bés bi. Ci bés boobu, mbokk yi, Valdo dina fa jàkkaarloo ak Boy Dakar, Farouche jàkkaarloo fa ak Kaw Cissé, ak ay combat préliminaire yu yéeme sax, ndaxte 20 ans du ay caaxaan. Assane Ndiaye ni damaa waxtaan ak amateurs yi, ñu ni ma entrée supporter bi def ko 3000 francs, annexe loge bi nga def ko 5000 francs, loge officielle bi nga def ko 10 000 francs. Moo tax sponsor yi ko gunge bokk na ci Jador, Boisson Énergie, Cobra, Boisson Original, ETDR, établissement Touba Darou Rahman, Distingo, Monix Bet. Kon gars yi, rendez-vous baa ngi noonu, bésu delloo njukkal, le 27 juillet ci Arène nationale, ñu ànd ci ak Bawol Production.
Asalaamaaleykum mbokki internet yi, di leen nuyu bu baax, di leen ziar, di leen bëggee ñu suivre sur Kewel Info. Di nuyu kilifa diine, kilifa aada yëpp, di nuyu sama sëriñ, notre responsable moral bu daayira Moustarchidine Moustarchidaty, muy Seydi Mouhamadul Moustapha Sy, di ko ñaanal Yàlla gudd fan ak wér, Yàlla aar ko, Yàlla sàmm ko. Di nuyu kilifa diine yëpp, di ñaan réew mi Yàlla na fi Yàlla def jàmm. Di nuyu ñi, di ñaanal ñi nga xamante ni ñoom la caabi féete ginnaaw, di ci ñaanal ki nga xamante ni suma papa la de Guiers numéro 2, Yàlla na ko Yàlla génne ci barke Yonent bi, ah albarka kayre, ak képp koo xamante ni caat de la féete ginnaaw. Di ñaanal ñi nga xamante ni ñoom ñoo tawat, Yàlla na Yàlla fëgg seen bopp ci barke Yonent bi. Tey nag ñu ngi fii ci restaurant chez Boucher Ketchup, di ko jaajëfalaat bu baax a baax, moom suñu frère la muy Boucher, di ko félicité waat encore une fois, ndax combat Balla Gaye Tapha Tine ma wax, combat Balla Gaye Tapha Tine man bettu ma. Boucher Ketchup mi ngi nii, Balla Gaye de bëre ak Boy Niang, mu am lu ma wax ne ma Balla Gaye, Boy Niang da koy daan, nangu nañ, mais ci kàttanu Yàlla dina jël Tapha Tine, te bu bëreeg Tapha Tine Balla Gaye dina ko humilier, dina ko daan. Su ma juwul boobu moom ba muy bëreeg Jokkel la, ah ba ngay bëreeg Jokkel la, boobu mi ngi woon kër ñambaat. Mu nekk loo xamante ni Boucher Ketchup xaw ma day gis, xaw ma dañ ko ko wax, mais ak lu mënti xew, ak lu mënti xew, Boucher Ketchup moo ko waxoon, ndax tourné du teew ñuy nataal. Te loolu su ma juumul mat na un an wala un an et quelque.
Yow yaay wax de, man.
Waaw, mat na un an et quelque. Boucher nag loolu mu wax, dañ ko ko wax, dañ ko koo dee wala nu mu demee noonu, dañ koy bàyyi nag mu nuyoo mbokk internet koy suivre à travers Kewel Info. Këj, maa ngi leen di.
Maa ngi lay fay, mon ami, mon sister Fatma Dia, maa ngi lay ziare.
Doo teg sa téléphone.
Waaw.
Daan rek jar na lii gars
Waaw, loo wax?
Fi muy commencé ak yow, da nga ma waxoon te am naa ay seede, mais li nga waxoon ci Balla Gaye, Boy Niang nangu naa day daan garaaw, mais dina jël Tapha Tine, dina ko duma, dina ko daan. Ba ngay wax loolu, da nga gisoon combat bi, dañ la waxoon combat bi ak ba nga koy wax, te loolu su ma juwoo mat na un an.
Waaw, làmb da nga koy liir rek. Balla Gaye mbër la moo xam ne neexul ñeme, pare neexul dékku. Balla ñun fi mu ne nii nag moom, Fatma, ni ma taxawee mooy taxawaayu bañ di communiquer tey jëf. Dama dépassé loolu fi mu ne nii, ay communication ci côté Balla Gaye.
D'accord, parce que ñu bari da nga teg piège Balla Gaye, combat am daa taxaw, communiqué woo ci, coow li bari, Boucher ak Balla Gaye dañoo am problème. Lan moo taxoon nga jël silence bi, noppi bi?
Waaw, Sénégal dafa neexut a waxee, neexut a ambiancé, neexut a yëngale. Tey man Balla Gaye buy bëreek nit damay bëgg. Tey Balla Gaye bokk naa ci ñi gën a fës ci moom. Tey su ma génnee wax attaqué beneen mbër bi, beneen mbër bi ay nitam dañuy génn attaqué ñu. Bu ko defee promoteur bi dina ci am bénéfice, ndax làmb ji dina am ampleur, dina neex. Mais doo ci jublu yàqante wala defante lu bon, da ngay bëgg a yëngal làmb ji, coow li bari rek. Mais tey ñu am na ñoo xam ne tey ñu ngi ci àll bi, comprendre ñu loolu. Boucher bu waxee dañ naan Boucher daa bew, Boucher day yàqal Balla, Boucher nii, fekk neexal la ak bëgg làmb ji am coow pour promoteur bi mën si gis boppam, ak mbër yi tamit mën a fas jom, parce que tamit am na coow yoo xam day tax mbër motivé wu, xam nga. Mais looloo tax rek ma doon wax. Mais léegi dem naa ba am ko expérience ni am na ñoo xam ne duñ ko comprendre noonu. Léegi ma mujj rek neutre, toog, lépp lu ma war ci Balla Gaye ma koy def rek, waaw.
Mais Balla ba dafa jël Tapha Tine, ñu ne da nga tiit, moom moo taxoon nga noppee.
Balla Gaye Tapha Tine daf ko jël coow lu bari. Tey ñu jox Balla Gaye, tey jox Tapha Tine favori, donte Balla Gaye moom moo daan Tapha Tine. Coow loolu nan nga ko doon dégg, Boucher? Est-ce que tey parfois boo toogee psychologiquement daan nga ne?
Billaahi wallahi tallaahi, Yàlla moo ma tiim. Musuma gëm ni Tapha Tine dina daan Balla Gaye, te musul mën a nekk.
Ak ci dynamique bi mu nekkoon si.
Barke alxuraanu karim, ku ma tegaloon kaamil ma waat ko. Balla Gaye bi muy bëre fi, bi muy bëre biñ ne arbitre ne prip, fi ma toog bougé wu ma fa, maa ngi nekk à l'aise. Man maa doon dalal nit ñi naan leen lan la da ngeen tiit, dañuy daan, parce que xam naa ne dañuy daan nit.
D'accord. Balla dafa njëkk def première face to face, coow lu bari, Tapha Tine ñëw am ni mu indee fan si Balla Gaye tiit, àdduna ñëpp di wax Tapha Tine fan la ko Balla Gaye di jaar. Te su ma jumoon face à face boobu yow ak Balla Gaye yéen a àndoon, mais après face à face bi ban jàngat nga ci defoon loolu?
Dara, man xam naa li sama mbër indi ak lim gëm. Dara, man nit ñi bu ñuy wax dañuy laaj ko. Balla bi ñu ko takkalee ngembam ba pare mu taxaw, dama ne ko dama nga daan ki ñëw liggéey rek, moom moo la gënoon xam da koy daan, moom moo la ko gën a xam. Da ngay gis nit jox ko tegtal mu ne ko, mu ne la du dëgg. Barke Seydina Muhammad, Yàlla moo ma tiim. Sëriñ da koy woo wala dara nii diw tegtal nii mu pare ne ma bu sa ñii wax rek li may def kenn mënu ma ko tere def. C'est que gëm-gëm la ci moom. Balla daa am lu mu ñàkkoon, loolu mooy ñëwaat, mooy wér. Balla biir boobu ngeen di gis noonu du biir boo xam ni tey daa am lu mu naan wala nit ñee ngi yàq. Loolu lu ñu ko def la, nit a ko ko def, xamuñu kan la, mais Yàlla moo ëpp doole, Yàlla mi ko booleeg nag ay nit ñu koy faj nii. Boo gisee Balla Gaye nam meloon ak léegi nga xam ne Yàlla dimbali na ko. Mais Balla Gaye munu woon toog benn 5 minutes te tëddul jaaxaan, wala mu ne ma buuse kaay ba sama tànk yi wala sama fii kaay raal ma sama fekk ay affaire loo xam Balla defu leen dara, nit moo ko koy def rek. Ndax lan? Daan na mbërëm wala daan na sa mbër wala lii yooyu een ñëw, xam nga nga def ko yenn yi. Mais Balla amul ak kenn xol bu bon, soxorewul kenn, nit ku baax la, nit ku yiw la, nit ku bëgg njaboot, nit ku bëgg doomu aadama, nit ku am respect ci doomu aadama, nit ku yëg nit. Xam nga Balla ay gestes yoo xam ne lay def, nit rek a koy def. Mais tey loolu ñu ko def noonu, loolu mënoon na ñàkk. Tey Balla Gaye Boy Niang, Balla Gaye moo la gënoon xam ne mënul daan Boy Niang, mais lan moo tax? Sauver lamb moo tax ak bëgg a dëgër fir rek. Mais Balla Gaye tey mënul ñëw feebar, ndigg bi di metti, entraîné wul 3 jours yi mat, combat bi des 2 semaines mu damm. Lam vidéo yaa ngi ci man, tànk bi damm. Man ak Masata ak Baye ñu ànd clinique bi nekk fële, ñu dem, gars yi ne ko doo mën a bëree, defal ko ay rajo, mu ñëw tëdd ne damay bëre, dindi affaire bi, kole biñ kole ñaari baaraam yi ne day bëre. Bu Aziz ñëwee nee nañ ko dara daluma. Aziz ñëw yéeg ci kaw laaj ko, Yàlla moo ma tiim, laaj leen ko. Man bu màggal jib see nii safar di dugg, du ma wax lu dul dëgg, du ma ko kafee sax. Aziz ne ko sa waay lu la dal, maa ngi toog, mu ne ko dara, damay bëre. Fekk boobu moom bëgg na dem satisfaire boppam, bëgg na dem bañ a yàq lam. Balla Gaye carrière am moom li mu gëm mooy, Balla Gaye li mu gëm ci carrière am mooy musul aj làmb, musul daw làmb, musul tardel làmb. Moom loolu la gëm, moom loolu mooy kon nañ ko ko bàyyee. Xam nga bu demee def loolu ñëwaat nekk ci di entraîné, dugg ci géej gi. Balla Gaye 4 heures du matin la doon xëy di entraîné, 4 heures du matin.
Ba mu jógee INSEPS.
Ba mu jugee, Balla Gaye bi mu jugee INSEPS, Balla Gaye bi ñu ne gannaaw suba la combat am daa dem din ya, ñuy wax mu ne day dem entraînement. Bi ñu ne gannaaw suba la combat bi dafa dem din ya, yéeg din. Billaahi wallaahi taalaahi, ñu ne suba la combat mu dem délassé wu ci guddi gi, ñëwaat tëdd, fajar gi la demul ndax bëgg na récupérer. Balla Gaye benn jour la récupérer bi combat bi taxawee tey, muy jouru làmb ji, ndax daa nelaw ba 2 heures. Xam nga loolu? Balla Gaye daa nelaw ba 2 heures. Baye ñëw na foofu fëgg yeewuwul, Aziz ñëw fëgg yeewuwul, ma ñëw fëgg yeewuwul, moo nelaw ba yeewul boppam. 2 heures la jóg ne gars yi foo leen toll, ñu ne ko pare nañ, mu ne ay ca na leen takk. Barke alxuraanu karim nii xaw fi muy ngemboo, waxu ko ma Samba, waxu ko ma Demba.
Kër Aziz bu ngemboo.
Waxu ko ma Samba, waxu ko ma Demba, du man, du Aziz, du kenn ku mu ko wax. Dañoo toog jékki-jékki rek mu toog toog nii toog ba ci yàgg rek ne danañ dem kër Aziz. Ñu dem foofu mu ne defaral leen ma néeg bi, defaral leen ma. Ñu defaral ko ko, mu ne bagage yi na ñëw fii, bagage yi ñëw, mu ne fii laay takkee ngemb. Barke rasulilah, nii la demee. Ay yëg-yëg la yu muy am ci moom. Moom xam na boppam. Balla Gaye xam na boppam, moom xam na moom suy bëre ji lu muy fekki. Da ngaa gis mu tus tus bu bari.
Dagg tuusam.
Dagg tuus bi. Da nga koo gis Balla Gaye, Pape Diouf di zee lu toll ni Pape Diouf moom nga xam ni Pape Diouf day bëggee Pape Diouf. Pape Diouf zee yéegul ci Balla Gaye xam ni mu ma bëggee ay ambiance la, da nga ko gis mu yéeg ci kaw pëjam.
Ambiance bi sax Tapha Tine moo doon ambiance.
Parce que nit ñi ay fansam la respecté. Nii dafa comme ni mu xam nga kaay wax la, xam nga da ko doon def. Am na bu mu indee piano daanu, loolu daf ko jàpp, am na mu jàpp ko. Parce que bi mu daanoo da nga gis supporter yi naan Balla dafa yab nit ñi ay piano ah, te bu daanoon xam nga du ñu wax loolu. Léegi nee na day moytu yooyu ndax bëggul ay fansam di frustré wu. Mais moom moo la gën a xam li mu war a def waaw.
Su ma juumul expliqué nga lépp ah, mais beneen bi mooy yow ban ci ban kii nga sentir que ni Balla Gaye gagné na combat bi avant muy bëre? Ndax gars yi ñi ngi naan ci côté communication la, ñi naan dernier face to face bu ñu defoon deux, mais ci ban fan nga jàppee ne carrément kii gagné na ko?
Jour bi ba Boy Niang daanee Balla Gaye, jour bi Boy Niang daanee Balla Gaye laa xam ne Balla Gaye Tapha Tine lay bëre te da koy daan.
Mais ci côté communication.
Amul communication, amul dara. Gëm-gëm bu mu am la. Balla Gaye dafa daanu te waru woon daanu. Ñëw am lu mu gëm, am lu mu indi, dem entraîné ci liggéey, bàyyi njabootam lépp, ñëwaat demaat. Xam nga INSEPS ñaata million la? Xam nga billet avion diggante Balla Gaye été bii nii, billet avion mi ngi doon jar 1 million 700, te moom business class lay tukkee, ay 2 millions 800, 3 millions la billet am. Mu dagg ci ñaari billet rek ay 6 millions da koy egg. Billet kese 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 kese, fayeeguñu kee bi INSEPS, fayeeguñ dara.
Gis nga ci résultat
Gis nga ko. Balla Gaye jamono ji kan moo ko gën ay triceps? Jamono ji kan moo ko gën ay arrière cuisse? Dama wax ko dafa liggéey.
D'accord, ñu gis ay yeneen retour, ay ñoom Thierno Gueye ak ñooñu ak Mara Sëñ Ba, ñu gis yeneen tête boobu. Lan ngeen bëggoon classement boobu?
Waaw, Thierno Gueye ak Balla Gaye mosuñu am problème. Thierno amoon ci lu mu nekkoon, àndul ak làmb, mu dem, loolu jeex na, ñëwaat na. Yaa ngi dégg? Thierno demul dikkul. Ñi ànd ak Balla Gaye dañoo feer ci Balla Gaye, bëgg ko te Yàlla tax. Man Balla Gaye bi mu bëree ba tey benn yoon laa ko gis, muy jour làmb ja, astafurlaa, jour kii ba feet ba. Pare naa ci nii nag, mën naa ko bañ a gisaat, naay déggante moom rek, mën naa ko bañ a gisaat ba mu amaat làmb, parce que loolu ñoruma. Di dem di toogaanu Balla Gaye wala di dem di xool lu mu am ak wala dem di bëgg li mu ne li mu yor, loolu ñoruma ci moom. Man Balla Gaye ndamam moo ma gënal lu ma am ci àddina, parce que mu daanu damay daanu, mu am gàcc ndam damay am ndam. Nii firi naa fier, am naa fierté, soxla ma saafaraam, bugguma daraam, lu mu yor na ko lekk te teguma ko bët. Soo gisee suñu ànd di yàgg, teguma ko bët, bugguma li mu am, maanaam xooluma li ma am, man li ma am laay lijjanti. Nit booy ànd ak moom da ngay ànd ak moom ci ngor, nit booy ànd ak moom da ngay ànd ak moom ci valeur, bul xool li mu am. Nit ñiy xuloog nit yëpp, Balla Gaye ñiy xuloog moom ñu ci bari di am ak moom ay problème, dalay may loo xeeb, wala nga xool li mu am, wala nga foog ne yéen a yaroondoo ba màgg, li mu am nii dala cee war a jox far force, wala da ko war a bokk ak yow. Lii rek lay xuloog nit ñi. Léegi nag man nag loolu fekkuma ci. Li mu yor na lekk, man li ma am nañ ko bokk. Man maa ko bëggal sama bopp, sama xarit la, te loolu du deñ. Moo tax nii nii mën nañoo bañ a gisee, barke Serigne Touba, nañ déggante rek, nañ nekk si jàmm. Mën nañoo bañ a gisee waat ba mu may amaa làmb, maa ngi ci yeneen.
Mais bu ñëwee ci bëre bi, Balla ni mu bëree, xeex bëre daan Boucher, macha Allah, ñu bari seen xeex sax dem na gis ak Boucher xëm ba lan la woon. Yow gëmoon nga ne Balla Gaye day daan, mais ni mu bëree ak Tapha Tine duma ko daan, est-ce que foogoon nga ne combat bi?
Balla Gaye, arbitre bi moo yàq làmb ji sax.
Ci naka?
Arbitre bi moo ba Tapha Tine, Balla da ko doon dóor ba fàqat ko, mu dëpp kanam gi ci suuf si, mëq suuf. Arbitre moo sifflé fin, moo ne nii ndax mi ngi naaj. Mais Tapha Tine demoon na ba amatul équilibre parce que liñ ko yen la. Waaw, coup yiñ ko yen. Balla loxo bi dafa diis. Balla buy foog yow ku kese la, lan la di?
Mais dégg nga coow.
Coowu lan la?
Waa këram yi génn nañ.
Waaw.
Yaa ngi gis vidéo yi.
Lan la?
Te li ngeen ko yenn attanu ko, da ngeen ko mystique. Mystique moo ko jàpp, da ngeen koo sot, da ngeen koo xeex.
Ku ko wax?
Dañ koo jaay, dañu daa am ñenn bawol bawol yu ñëw.
Ñu jàmm làmb loolu moom yàgg na fi. Balla Gaye ñaata yoon la ko Aziz Ndiaye ngem mu daanu, tëgg ko ba pare ngem ko mu daanu? Ñaata yoon la ko Baye Ndiaye ngem mu daanu? Ñaata yoon la ko Bousse mi ngem mu daanu? Xanaa Tapha Tine amul ay mbokk? Balla Gaye butel yooyu mu indi kaaraangeem la.
Balla Gaye dina simmeeku ci digg nit ñi, yor ay njaboot, du nit ñi di ko xool 24 heures, du sangoo lu ko aar. Kaaraange ci dëkk bi la bokk. Tapha Tine daa dem ñaan lu ju ñëw. Ñun gis nañ fi ay kilifa Tapha Tine yu génn def déclaration, ñu noppi rek naan làmb ji lu mu ma jaral lu amul, te ñun ñëpp dañoo toog muñ. Mais Balla Gaye dañ koo fay fay Tapha Tine. Tapha Tine jaar Bawol, ñu jaar soow. Tapha Tine biir këram sax ñun dañ fa am ay supporters.
Biir këram Tapha Tine?
Biir këram.
Kon liñ naan kon li daan Tapha Tine si foofu la jógee kon.
Non, dama ne biir këram laa la wax. Bi mu daanoo nii am na ñu doon ciblé biir këram. Ñooñu dañoo bëgg Balla Gaye. Balla Gaye mooy réew mi, barke alxuraanu karim. Balla Gaye moom mbër muy bëreeg moom pare loolu. Sa jabar sax mën naa faral Balla Gaye. Lii moom maa la ko wax. Sa jabar boo amee combat ak Balla Gaye ba suba ci boo ko laajee boppam mën na la koo xañ ne la Balla Gaye laa bëgg.
Mais am na benn image bu ñëpp gis, gars yëpp ndeysaan dañ ko am tristesse. Gis ngeen buur géwal wax ci image bi. Man dama koy seetaan di ko seetaan di ko seetaanaat. Le fait que Balla Gaye kuy mu doon jox Tapha Tine ba mu siggi ne koy Balla. Image boobu.
Ay bala la ko wax, ay bala. Ay bala.
Ndeysaan, image boobu.
Ay bala loolu la ko wax. Def na ko ay bala. Waaw.
Mais tey ndeysaan ba mu lay.
Parce que boobu Yooyoo tax man làmb ma ragal ko. Làmb genre dóor yi Balla Gaye dóor Tapha Tine moo tax man damay xool bu baax ñi may bëreel. Tapha Tine moo engagé xeex bi, moom moo dugal Balla Gaye ci combat bi, moo jàpp Balla Gaye naan ko ay dama lay dumaak di nga ci tàq rip ak li ma bëgg a def kenn mënu ma koo teree def. Balla Gaye yooyu boo ko waxee da nga koy roox. Xam nga Balla Gaye nan ngay def pour nax ko daan ko? Moo wax la ko tey, moo ko ay kii adversaire am ñi war a bëre ak Balla Gaye. Booy bëree moom da nga naan ko papa Balla.
Da koy naan si jekk.
Waaw kañ ne ko papa yaa ngi si jàmm, yaa moom làmb ji, kenn du yow, maa ngi bëre ak yow waaye damaa bëgg a bëre ak yow nii rek, waaye xam naa nag may daan kereng kereng. Ku ko ko deful nag dalay rey, ku ko ko deful dalay rey, ndax Balla Gaye kenn du ko dépassé. Balla Gaye kenn du ko dépassé, boo ko dépassé dalay rey. Lii moom maa la ko wax te yaa ngi fi, maa ngi fi. Am na lu ma la waxoon, mi ngi ñëw.
D'accord, léegi gis nañ nag Balla Gaye bëri ba pare, yeneen image di génn que ni Balla Gaye war woon dem arène nationale, am na ay kala yu mu fa def. Gis nañ ay image yoo xam te ne ñu ngi génn di fuité ci Balla Gaye, coow li bari, mais image yooyu.
Balla day làmb, Balla day làmb nag, daa bëgg a daan di daa bëgg a daan. Làmb moom xoolal du diine du lislaam. Heure julli bu jotee sax pour nga julli ko problème la.
Lamb daa xaraam.
Làmb dafa xaraam ak ay xaraamul ak yooyu yëpp sama yoon néew ci, waaye làmb daal yàllaa xam nu mu doon te gàcce kenn bugg ko. Balla Gaye li ko topp keroog, ah li ko topp keroog, su ma mënoon a xoj Tapha Tine du yeewu sax dama koy def, parce que làmb la. Moom tamit li mu bëggoon ci Balla Gaye mooy lii, bu jekkoon Balla li la koy def. Nañ arrêté yooyu, làmb la rek. Balla am na droit dem fu ko neex ci làmb ci.
D'accord, mais Balla Gaye daan coow li bari, ah gis nañ yeneen sortie. Franc moom nee na 20 secondes, dégg nañ Zarko. Tey gars yi coow li bari, du empereur, benn titre moo fi am muy roi des arènes. Xam nga ñaari titre mënul am ci làmb, mais loolu nan nga koy déggee?
Non, jamono ji moom ñëpp empereur lañ bëgg a bëree.
Mais empereur ak roi des arènes mën naa nekk.
Non, empereur moo gën.
Mais ñaari titre.
Roi bi amul njëriñ, xamul tax amul njëriñ. Aziz Ndiaye li mu def nii daa jàngal waa CNG encore une fois. Waa CNG nañ jàngee ci Aziz Ndiaye te baseen yii ñuy def. Jàng bi mooy Aziz Ndiaye du CNG du état dem créer benn empereur indi. Ñaata at a ngi nii, ñaata at ñu ngi naan roi des arènes, roi des arènes. Manga daa Manga moo fi njëkk a jël roi des arènes, xaw ma daa mës a feebar ba waa CNG jox ko 10 000 francs ne ko demal nga faju ji, ñu ne roi des arènes la. Manga waa CNG dañoo mës a jékki-jékki ñëw ne ko yaa roi des arènes, sa ravitaillement ndax am nga ravitaillement. Dañoo mës a ñëw ci làmb ji indi ko ne ko yaa jël roi des arènes, bàyyi ñu solo la grand boubou bi. Kon roi des arènes ban njëriñ la am? Da nga koy jël rek teg ko noonu ñu naan roi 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 roi. Empereur ñëw 1 million 500 par weer plus ravitaillement 6 mois, jox la billet Makka, jox la ay dund pour say doom, bu la événement amee ñu jox la 500 000. Waa loolu ban mbër ci àddina mooy bëre roi des arènes?
Mais ñu ngi naan tey bu fekkoon Tapha Tine moo ko gagné, Aziz du def.
Barke Muhammadu Rasulillahi, Aziz da koy def. Bu ko Tapha Tine gagné woon nii lañ koy defee. Balla bis mën na ñëw nit daan ko jël ko te noonu lañ koy defee. Empereur bi day continuer nii.
Mais roi des arènes.
Roi des arènes Modou Lo nii bu sañoon bëri empereur.
Mais Modou mooy roi des arènes.
Dama ne la bu sañoon nii moom li ko ëppal bénéfice mooy empereur, ndax empereur mooy fay roi des arènes bi moo laa xamul ban sens la am nii. Léegi waa CNG nañ fexe roi des arènes am sens.
Mais bu fàtte ni Balla Gaye nekkoon na roi des arènes.
Ba mu koy nekk amul njëriñ, joxuñu ko ci dara. Benn trophée ci àdduna doo ko, benn trophée doo ko dégg ci àdduna te amul bénéfice. Benn dina am assurance pour say njaboot, wala dina am ay ravitaillement, wala dina am dund. Benn trophée rek ngay jël ñu naan roi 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 te amul 100 francs muy roi des arènes.
D'accord, léegi dégg nañ waa Parcelles yi ñu ne du ñu bëre ki nga xam te ne moom mooy Balla Gaye. Dégg nañ Modou, waa Parcelles yi dégg nañ.
Non, Balla Gaye toppul ci ginnaaw Modou Lo pour bëreeg moom. Modou Lo bu toppul suñu ginnaaw, ñun topp ñu bëreeg Modou Lo.
Mais Balla bëgg naa nekk roi.
Kan? Non, Balla doyal na sëkk. Lan lay doy roi? Lan la koy doyee? Roi bi ban njëriñ la am?
Mais roi bi moom la gars yi gën a.
Balla ngi daan. Yow ki yor roi bi yaa ko daan ñaari yoon. Dañu wax dëgg rek. Champion la Modou, je lui salue, c'est un ami et frère, gentleman la, ndaanaan la, un athlète pur et dur. Mu nekk koo xam ni dama ko estimer, naw ko ndax ci catégorie bi mu ne nekk ci di feu et flamme.
Mais roi des arènes lañ gën a reconnaître.
Déedéet, kenn reconnaître roi des arènes. Waaye yow lu ñu reconnaître lu la amalul benn njëriñ, ana payoor geeg yooyu? Yow lan moo tax ngay liggéey?
Mais qu'importe.
Waa lan moo tax ngay liggéey?
Boucher, mais qu'importe. Même bu fekkee amul salaire, amul dara.
Kewel Info bii yàlla na ko àddina bépp reconnaître nga koy yor. Bu la Fallou Ndiaye dul woon fay nga dem seeti Alburaax.
Mais Modou, même buñ ko fayul, garde na titre.
Waaye dimbali ma ak titre boobu ñëpp a ko yor ba pare.
Am na ñu ko bëgg.
Waa dama ne la xanaa xale yi.
Mais yow boo sañoon suba suba nekkaat roi, nekk empereur, nekkaat roi.
Déedéet, man instant empereur bi doy na ma ndax dañ may fay xaalis, man damay liggéey, je travaille. Serigne Tapha Tine ne Bamba.
Ngeen da ngay liggéey.
Serigne Tapha Tine la, laaj ko, laaj ko, yàllaa ko fi yemale. Bamba, laaj ko lu ma ko wax bi laa ma demee 3 fan.
Ah, dinaa ñëw si moom.
Non, woo Bamba, maa ngi émission. Bamba sa waay ne lan laa la wax bi laa ma demee, laaj ko.
Léegi yow nee nga empereur bi doy na la.
Lan laa la wax bi laa ma defee 3 fan?
Nga ne.
Laaj ko la laa ko wax.
Mais nee ko mu dindi li mu def sama mbër mi.
Lan laa la wax? Wax ko mu dégg.
Non, daf ma wax ni dama lay dóor yóbbu la ardo ñëw ma jàpp la daan la. Mais dindi li nga ma def.
Xam nga Waaw, parce que Balla dafa décidé woon ñëw pour xeex.
Nga dindi man loolu moo waxoon. Combat bi rek.
Gisuma ko.
Combat boo xam te ne yow leerul woon na ba xam dina.
Njambaan laaj ko lan laa ko wax.
Sama kanam la woon ak ñambaan ak ñeneen kay.
Non, ñu bari, parce que Balla gëm-gëm bu ma wan la, day wéet ak man ne ma buusi kii dama koy rey, dinaa ko dóor ba mu nàcc.
D'accord, léegi yow nee nga instant bi empereur bi doy na la. Eumeu Sène coow li bari na. Aziz dégg nañ ko mu wax ci Eumeu Sène. Yenn bal yenn ñi ma jël ñëpp dañu ne dañuy croix Eumeu Sène.
Kan moo ko wax?
Ñi ko wax bari na ne ñemewuñ de. Yaa Eumeu Sène yow.
Man de barke alxuraanu karim Eumeu Sène laa gën a bëgg.
Ñeme nga Eumeu Sène?
Man Eumeu Sène laa gën a bëgg a bëreel. Wax naa ko Masata, wax naa ko Aziz, wax naa ko ñëpp.
Ci plateau bi.
Man Eumeu Sène laa bëgg a bëreel man.
Eumeu Sène nee na pare na.
Xam nga lu tax? Eumeu Sène ak Balla Gaye mosuma fi fekk. Balla Gaye bi muy njëkk a bëreeg Eumeu Sène boobu xale laa, maa ngi woon ci affaire yu yàpp, talu ma woon làmb. Mu daan ko, ma nekk xale jooy. Mu bëreeg moom bii paase, ma nekk Amérique di moodu moodu, taluma ko, mu daan ko, ma jooyaat Amérique bii maa ngi fi.
Mais ñi ba pare ñemewuñu Eumeu Sène yow nga.
Barke Serigne Touba, damaa bëgg a bëreeg Eumeu Sène. Billaahi wallaahi, Aziz maa ngi lay ñaan te yàlla rek tax, Eumeu Sène Balla Gaye laa bëgg.
Mais à part Eumeu Sène amatul yeneen adversaire?
Déedéet.
Su ma juum Balla amatul adversaire.
Balla lan? Balla am na adversaire bu pare.
Am na combat royal Modou Lo Siteu.
Waaw, ku daan Balla mën na la may sens. Waaw, parce que Boo yan la?
Mais booy yi nag. Dégg nañ Franc mu ne 20 secondes la.
Non, Franc mënugul yegg foofu.
Ndax?
Franc ñoom Jacob Baldé ngi nii yéeg nañ. Yaa ngi dégg? Franc Jacob combat la.
Franc Jacob.
Waaw, Franc Jacob Baldé combat la. Fils de Balla yàlla def na am na combat nii moo jën kayre, mais Franc Youssou Ndour combat la. Franc kii combat la. Waaw, mais duñ ma dimbali ngir yàlla jox ma soq. Soq doo ñëw ñu bëre ngir lillaahi wa rasuulihi. Yàgg naa ko laaj parce que dama xam soq nu ma ko mën a def. Dimbali leen ma soq.
Ngir li laay war a suul yi kaa ñu bëre man ak yow buuse, man maa lay fay bëreeg yow ngir jëmmi Seydina Muhammad.
Ba doo daw combat bi?
Daw soo kuy bëreeg moom di daw.
Arbitre bu sifflé rek nga ñàlli.
Loolu jeex na fi de.
Ñàlli.
Loolu stratégie la rek.
Balla Gaye moo war a wax ak yow, bàyyi heure boo jëlee combat di ñàlli, bàyyi sa ñàlli yi. Munoo indi gaynde pare bëgg a doon muus, bàyyi sa yi ngay def.
Kan mooy muus?
Yow bu koy indi gaynde bëgg a doon muus.
Balla Gaye léegi maa ko gën a nekk gaynde de.
Balla Gaye gaynde la, yow munoo ànd ak gaynde pare bëgg a doon muus, heure bu ñu la joxee combat nga daw combat yi.
Balla Gaye sama làmb musuma indi. Bis bu ma indee dinaa doon gaynde.
Fii heure bu méttee nga daw.
Parce que du ma gis Balla, damay gëstu du ma ko gis.
Sa Thiès indi woon na la.
Waaye yow bàyyi ma, waaye yow Sa Thiès da lay indi di la indil problème, di la cokotaan ak di la def ay affaire.
Mais fi may jeexalee ak yow muy Zarko. Zarko nee na empereur di gis nañ ko mu dugg Géejawaay, dugg gars yi di ko téye, daa naroon xatraay dem ba kir Balla Gaye seetaanoo image.
Kan ci?
Dem ñëw na ba golf.
Waxul dëgg de.
Zarko nee na empereur ou rien.
Kan?
Nee na ku ko joxoon Balla Gaye une seconde la koy daal. Nee na parce que empereur bi dafa neex, dafa am sale.
Zarko neexul tontu, xamul tax xamul fu muy taxaw. Munoo dem jël bébé Diène caat daana faal Zarko, làmb ju neex la, baa bu neex la waaw.
Mais Zarko nee na instant bi ñoo ñëpp empereur rek.
Na bàyyi na bëreeg bébé Diène, bébé Diène ba pare.
Su bëree bébé Diène.
Waaw, ba bëreeg bébé Diène, Balla Gaye may ko saas. Te dinaa la wax benn affaire nag, mbër mu ci dëkk Balla Gaye 2, say mbokk dinañ la fori ci arène nationale bi.
Ndax la?
Dama ko wax rek, maa la ko wax. C'est une menace nag. Mbër mu ci dëkk Balla Gaye 2 mu ne toog sama nopp bi, di nga bëgg a daan arène nationale mu tëla.
Ah. Ndax lan yaay jug si moom?
Lu leer laa lay wax. Nañ respecté Balla, jox ko cër. C'est un empereur, c'est du papa du roi, mooy ci moo nekk ci kaw. Empereur, roi ci biir empereur la génn. Empereur ko fal, mi ngi mel ni ngeen ne président de la république génnee ci ministre, premier ministre. Empereur mooy buur. C'est du respect. Mbër mu ma ci dégg Franc mi ngi dëkk Balla Gaye, seetaanal.
Loo wax ni?
Maa la ko wax. Waaw, dina am combat. Jacob sax bu Franc bëreeg Jacob daanu.
Jacob Baldé mun naa.
Mi maa la ko wax, na bëreeg moom.
Da ngay jàppale Jacob.
Jacob sama doom la di, sama doom la.
Jacob bu ko fi woon bu rek Jacob.
Non, doy na sëkk. Boobu xaw ma ne woon nii la bëggee Balla Gaye. Man fa sama ne kër googu kenn rek laa fay bëreel muy Pokola.
Ndax la?
Yaruwul.
Pokola dégg lu wax.
Dafa réew.
Nee na Balla moo mën tawaati.
Non, wo mais am na yeneen yu mu ci def, yu muy def suuf.
Kon Pokola nga soxla.
Moom laa soxla foofu kër googu. Kër googu Babacar sama doom la, sama xarit la.
Jacob.
Jacob même chose.
Ama.
Sama fils la.
Pokola.
Du sama dara. Pokola moo ko yaruwul.
Léegi règlement CNG yi loo gisee?
CNG moom liggéeyuñ. CNG moom liggéeyul, mooy structure buy jàppale ay doomu aadama bu gën a nul ci àddina.
CNG.
Man maa la koy wax.
Da ngeen dajoon ñun.
Parce que travaillé wuñ benn. Man li may njëkk a kaas lenn la. CNG pareegu ma, man maa ngi nii, maa ngi def samay démarches au niveau international. Droit de l'homme dafa am. Tapha Tine nii bu amoon appétit bee da koy wàll Balla Gaye 2.
Ndax?
Deret ji gis nga ko. Tapha Tine bu amoon appétit D B ak beneen feebar bi nu mu tudd, da koy wàll Balla Gaye nii. Te Balla après nii dafa war a dem xooli boppam. Ñoom ñaar ñëpp ñu xool seen bopp. Nan ngay bëree ci làmb? Kenn du la xool, kenn du jël sa deret xool ba xam amoo appétit B, kenn du jël sa deret xool ba xam amoo sida, kenn du jël sa deret xool ba xam amoo yeneen feebar yi balaa ngaa bëree.
Mais commencé woon nañ ko di ko fi def.
Defuñu dara, musuñ jël deret. Médical lañ lay def. Médical bi leen la, da ngay dem ci docteur bi, mu naan la nii téenal, nga naan nii, mu am sa bakkan bi xool, say loxo xool mi ngi fonctionné tant que après mu ne la demal. Pour lan? Mbër mu ciy bëri dañ laa war a yóbbu hôpital, xool la, saytu la, saytuwaat la, dugal la ci ay scanner, xool sa bopp bi. Zoss, c'est pas normal muy bëre jamono ji, parce que bopp bi normalul.
Léegi yow nag war ngaa bëri.
Man je suis, man maa ngi ni jóge MMA.
Waaw, moom laa la wax, yow dóoruñu la ci bopp.
Boxing laa jógee.
Fooguñu la ci bopp.
Bi ma paree, bi ma wàccaatee, dañ may yóbbuwaat ci hôpital bi nekk ci biir stade bi, ñu xoolaat ba xam dóor bi ñu ma dóor deful effet wala dara. CNG liggéeyaguñ ba pare, ñu ngi yàq làmb. Service d'ordre, c'est pour notre sécurité. Ñooñu xamuñu làmb.
Mais ñooñu bëreet dañuy ñëw di la jaay doole, di indi ay problème, parce que CNG moo leen jiitalee noonu. CNG na leen jox suñu sécurité ba pare ñëw taxaw ci buntu yi si surveiller. CNG bi, droit de l'homme dafa am, te maa ngi bind samay demande au niveau international. Amérique am naa possibilité bi, États-Unis fépp damay dem te dinaa déposer ay demande, parce que li may wax nii c'est vrai, loolu moo war a am. Nit amul droit xeex ak nit, surtout deret buy génn. Te tubaab bi ñoom ay gants lañ sol de, mais ñii soluñu gant, ay loxo kese la. Balaa maa dee ñu naan tubaab yi ñun bokkuñu, tubaab yi duñu ay nit comme ñun. Kon sant tubaab yi moo ñu gënal suñu tubaab sant ñun. Ñu wax dëgg, nañuy xool mbëri di leen saytu balaa ñuy bëree, di jël seeni deret. Waaw, CNG nañ liggéey, bàyyi aj beeg dagg bi. Ku wax ñu aj la, ku wax ñu dagg la. C'est trop. Je suis prêt, ah, je suis prêt à nekk ci loolu. Je suis prêt à veiller sur CNG. Waaw, ba pare mbër buñ ci dagg, Balla Gaye nii pare nañ ci moom, Tapha Tine nii Yàlla moo ma tiim, CNG pare nañ ci moom. Xooluñu kanam gi nu mu def, xooluñu ndax yeewu na, xooluñu ndax biñ paree yaram bi amul infection wala bakkan bi dammul wala dara, xooluñu ko, pare nañ ko. Moom mooy dem faj boppam. Ana assurance bi ñuy dagg CNG? Ana xaalis bi ñu leen dagg, fan lañ koy dugal? Je prépare un bon conférence de presse pour CNG. Mbër laa nag, xam naa ne yii nii may def nii dinañ ma ci jéem a aj wala dara, mais man buñ ma ajee.
Est-ce que da ngay indi Balla Gaye?
Kan man? Kan moom mën a tere arène nationale man?
Mais bu na ajee la.
Buñ ma Balla Gaye, kan moo ma tere mën a tere indi Balla Gaye man? Man wala ñu def ma dara, man may wax sama dëgg ñu may aj. Booy man américain laa, kaana laa, je suis propre, je suis protégé sur les Américains. Protégé nag laa la wax, am naa droit bépp pour casse samay droit. Li may wax nii CNG añ ma ci. Li may wax nii laa ñu añ ma ci man, nañ maaj.
Kontaan.
Entre Je suis protégé au niveau territoire américain.
Kontaan naa.
J'ai le droit à dire ce que je veux dire, mais avec respect.
Cant ngërëm ñeel na la.
Di jaale nag Modou Fall, Fallou Ndiaye laa koy jaale. Sama rakk la, sama oto bi moo ma ko doon defaral, moo ko mujjee defar. Ah, démb laa ñëw ci Fallou Ndiaye, mu ne ma Modou Fall génn na àdduna samedi. Ma koy jaale mbokkam yëpp, moom fu mu dëkk sax maa ngi koy gërëm, maa ngi koy jaale waa Bawal yëpp. Fallou Ndiaye, njaal bi teg naa ko sa loxo. Modou Fall bu xale bu yaru la woon, xale bu baax. Sama oto bi dama ko doon jox mu defar ko ba pare, fu ma nekk mu fekk ma fa indil ma ko. Waaw, yoralu ma ko dara nag, lépp lu ma ko waroon jox fay naa ko. Waaw, mais moom du la sonal ci dara, du la indil benn problème. Ah, saa yoo la liggéeyalee da ngay kontaan. Yàlla na Yàlla yóbbu ko aljanay firdawsi te yàggal njabootam, ñuy sarax sarax, ñu koy defal ay sarax. Fallou Ndiaye maa la koy jaalewaat bu baax, di ko jaale mécanicien yeeg tôlier yeeg ñëpp, ndax xale la woon boo xam ne tôlier Fallou Ndiaye la woon. Ah, di ko ñaanal jàmm, di ko ñaanal fa mu dem fi mu gënal ko fi mu jóge daal.
Tey plat du jour lan la?
Tey mbaxalu Saalum laa def.
Indi mbaxal Saalum.
Mbaxalu Saalum baa ngi ah.
Dawul xare, dawul xare yaay, doo daw xare. Woor naa la ko sa yaay di jàmbaar, doo daw xare. Bàkk naa la, jit naa la bu si këcc ba ragal la, ba ragal la. Guddee du tax nga war mbaam ku may bàttale doomi Saalum la. Yaa ko jomba ñaaw, taalibe Sëriñ Tuuba bi, doo ragal, doo tapet. Buse bul bërek moom, bul bërek moom, bul bërek moom. Saay saay la waaw, duma lang ak moom. Yaa ko jomba ñaaw. Bu ñu amoon fukk yu mel ni yow si biir Sénégal, benn ndaw dootul taxawaalu. Sa yaay dala ñaanal, sa baay dala ñaanal, doo torox. Doom yaayam ñaanal si biir kër ga, kenn du ko yaram. Bu si këcëb duma lang ak moom.
Duma bërek moom ndax waaw waaw. Boucher Ketchup mi saay saay la waaw, metu leen ko, jàmbaar la, jërëjëf.
20 ans d'existence. Assane Ndiaye et son label Bawol Production. Le 27 juillet à l'arène nationale. Mbokk yi, déglul sargal Abdoul Aziz Ndiaye. Assane Ndiaye ni 20 ans la ànd ak Abdou Aziz Ndiaye te dara ñaawul. Moo tax combat bi dox ci diggante Moussa Ndoye ak Mbaye Guy gi moom laa koy jagleel. Juróomi grand combat la. Beneen bi war a dox ci diggante Cheikh Super Diamono ak armée bu ngéwél. 19e édition drapeau Aïda Mbodj. Kookoy jigéen ju mën góor, la lionne de Bawol. Li gën a rëy ci bés boobu, Aïda Mbodj moom lañ koy sargale. Ci bés boobu la ñuy sargal, mbokk yi, Badara Gadiaga, le bienfaiteur de Grand Dakar, original boy town. Kéba Kanté mi bëgg lamb, bëgg lamb jëm ca kanam, Assane Ndiaye da ko fay sargal. Maa béy borom Bambey, saltige bu mag bi, Assane Ndiaye da koy sargal ci bés bi. Ci bés boobu, mbokk yi, Valdo dina fa jàkkaarloo ak Boy Dakar, Farouche jàkkaarloo fa ak Kaw Cissé, ak ay combat préliminaire yu yéeme sax, ndaxte 20 ans du ay caaxaan. Assane Ndiaye ni damaa waxtaan ak amateurs yi, ñu ni ma entrée supporter bi def ko 3000 francs, annexe loge bi nga def ko 5000 francs, loge officielle bi nga def ko 10 000 francs. Moo tax sponsor yi ko gunge bokk na ci Jador, Boisson Énergie, Cobra, Boisson Original, ETDR, établissement Touba Darou Rahman, Distingo, Monix Bet. Kon gars yi, rendez-vous baa ngi noonu, bésu delloo njukkal, le 27 juillet ci arène nationale, ñu ànd ci ak Bawol Production.